Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di tàmbalee sunu wax nag ci rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Di nuyu nag mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, di ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñoo nga ca këru dëgg, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar te xaral leen àjjana, yàlla na Yàlla xaat leen ci yërmande boppam ja. Way tawat yi, noo ngi ñaan yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu it, noo ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Ñi nekk ci tiis, ñoo ngi ñaan yàlla na Yàlla teggi mboolem tiis yi. Delluwaat nag di ñaan jàmm ci réew mi. Fu doomu aadama mën a nekk, yàlla na fa Yàlla fekk ak jàmmam ca mbërtal ko, ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee naan: asbil sutóori aslih umuri kasir xuyóor bi laa ki daay. Ca mbërtal boobu Sëriñ Tuubaa di wax, yàlla na Yàlla ca mbërtal sunu sutura bi jaahi Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaanal nag mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, yàlla na Yàlla boole ñoo ñoom sàmm naka ñuy sàmmi diine ji. Di ca jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fan wu gudd lool waxand ak wér gi yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla wattu ko, yàlla na Yàlla xaar ko te xaaraale nu. Delluwaat di ñaanal mboolem nag seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, ñoo ngi leen ñaanal jàmm ak salaam, ak foofu seex mën a nekk, ñoo ngi leen ñaanal jàmm ak Sëriñ Tuubaa ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla defal la jàmm ak xéewal. Delluwaat di ñaanal itam nag sëti Sëriñ Tuubaa yëpp, di ci tudd nag kenn ngir suñu siyaar ñu jaarale ko ca siyaare waale mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yu góor yi ak yu jigéen yi ak fu ñu mën a nekk. Bu ñu siyaaree Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Mamor Mbacké moom Sëriñ Mourtada moom Xaadimu Rasuul, dafa mel ni kon siyaar nañ mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp. Noo ngi ko siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal naal yi nga xam ne naal na ko, yéene ko ci liggéey yëpp maamam mii di Sëriñ Mourtada Mbacké ak ci liggéeyam wajuram yi di Sëriñ Mamor Mbacké. Yal na Yàlla defal ko kàttan ak wér, xéewal gu yaatu ba mën koo jëfee na mu ko bëggee, tam moo di lépp loo xam ne li luy nekk njëriñal doomu aadama la rek, Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ma nga ca loola. Moo xam mu di diine ji ñu koy jaamu Yàlla, moo xam mu di yeewu gi, ndax nit li muy def te yeewut def ba du am njëriñ. Yàlla sax wax na ne bala ngeen may jaamu na ngeen may xam, te xam nit mënut a xam te yeewul. Kon yeete gi nga xam ne itam mi ngi koy sàkku ñu koy yee doomu aadama yi, ñi nga xam ne tane nañ ci xam-xam ñu yee ñi nga xam ne seen xam-xam dafa néew mel ni man. Kon loolu itam ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ñaanal kàttan ak wér, fanu gudd lool, waxand ak jàmm ak salaam, bali ci yéenam lépp mu mën koo def, nu ànd ko ak moom, amin. Mu mel ni nag gannaaw siyaar bi dañu dellusiwaat nag ci li nga xam ne moo di émission bi ñu leen di baaxoo defal fii ci alazhartouba.com, ci émission bi ñuy wax Jataayu Mukallaf. Ngeen baaxoo ko ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom laa àndal. Ci caméra maa ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi maa ànd ak sëriñ Soy bu Mbàkke Mar, waaye reçu nag noo ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci waxtaan wi nag, faram-fàcce bataaxel bi, ki nu koy jottali mooy sëriñ Basiru Mbàkke ndongal Daaru Minam. Ki leen di présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Ñu fas yéene nag jébbal sëñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam kaddu gi ngir tey mu wax nu fan la waxtaan wi war a jëm. Sëñ Basiru Seck, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo ab nuyoo akub siyaar ci sa siyaar bu matale bi ak ci nuyoo bu matale bi, ñu di la wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam naa ginnaaw loolu liñ ciy dolli rek mooy di siyaare suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool ci site bi di alazhartouba.com, te ñu safoo ñu lool, di ñu bàyyi xel ci waxtu wu nekk. Ñu it ñu di leen xamal ne ñu ngi leen di bàyyil xel, ñu ngi leen di ñaanal jàmm it fu mën di toll, tey sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, di wax ne mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Ahmadul Xadim. Xam naa ni ñuy def kon Sëriñ Ibrahima, dañuy daal di jublu rek ci bataaxel bi nga xam ne moom lañ fi am tey. Ñu yónnee ñu bataaxel bi. Sëñ ki nga xam ne moo yónnee bataaxel bi mu nee na mi ngi nuyoo, mi ngi lay nuyu ginnaaw bu mu jottalee am nuyoom, nee na ci yow, nee na di la sant, di la gërëm, di la siyaare, te di la xamal ne mi ngi lay bàyyi xel fu mu mën di toll, mi ngi lay ñaanal fu mu toll it Yàlla may la ak wér ak mucc ak muccule.
Nee na mi ngi la koy boole it ak sa waa équipe yëpp, waaye nee na nuyoo bi nga xam ne moom lay nuyu waa équipe bi ak ñaan gi mu leen di ñaanal lépp, nee teg na ko ci sa loxo, nga tegal ko ko rek ci sa ñi nga xam ne ñoom ngay àndal ci sa équipe bi. Nee na li nga xam ne tey moo tax mu bind bataaxel bi, mu ne day benn baat boo xam ni daf ko yàgg dégg lool. Mu ne mu jaaxal ko, mu ne mu bëggoon nag nga defal ko ci ay faram-fàcce ba mën cee am daal ak ubbiku. Mu ne baat bi moo di ban baat? Mu ne mooy baatu ku la mag ëpp la ay sagar. Nee na mu seet ko seet seet daal, moom munta xam baat bi lu mu doon. Te wax dëgg Yàlla, nee na baat bi ñor na ko lool. Bëgg naa xam daal baat bi lan lay joxañ. Xam ne nag ab joxañ la, waaye xamul daal dëgg-dëggi kàddu gi fu mu jëm. Kon daal, sëriñ Ibrahima, tey li nga xam ne mooy bataaxel bi nga xam ne mooy bi fi dikk, mooy nii ma la ko waxee. Li nga xam ne moom la borom bataaxel bi wax ne moom la bëgg nga laaye ko ci biir, laaye ci biir ay moroomam yëpp, ndax nee na moo ki moroomam yu bari sax nag dañ ci amuk jaaxle bi mu koy xalaat pour bind ko. Nee na moom moroomam yu bari ñoo bokk toog, xel yëpp daje ci loolu. Nee na daal kon li nga xam ne mooy baat bi moo di li Olof Njaay yàgg a wax lool naan ku la mag ëpp la ay sagar. Nee na sëñ Ibrahima, loolu nga bëgg nga defal ko ci say ay faram-fàcce.
Jërëjëfati sëriñ Basiiru Sekk, ndongol Daaru Minam. Waaye jërëjëf itam borom bataaxel bii nga xam ne moo nu ko yónnee, di am baatu wolof bu muy laaj, mook ñi nga xam ne ñoom la bokkal bind lettre bi yépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax noonu it lañ koy bëggee. Ndax damay faral di wax ne xama nga ci gannaaw laaj. Ñu dellu waxaat nag ne xam-xam nga ci gannaaw xawma. Lépp loo bëgg a xam, boo ko umpalee rek te nangu koo laaj, ñu wax la ko. Kon baat boobu nga xam ne moom la laaj te moo di ku la mag ëpp lay sagar, wax na dëgg. Gis nga maam Thierno, ku la mag ëpp lay sagar, wolof bu ko dee wax jubluwu ci ne ku la mag moo la ëpp ay sagari mbubb wala ay sagari tubéy wala ay sagari njiit laay. Déedéet, wolof dafa xaw a riis lool, waxam dafa xaw a nekk wax ju tonawu. Dafa am lu bari yoo xam ne su ko dee wax fa mu koy lax bànd, da ngay def ku yàgg a toog ak ki mag ni nga dégg bataaxel bi ñu ne bataaxelu mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Te dinaa di faral di waxit nag ni sama waxtaan nañuy bàyyi xel ci ne lépp loo xam ne du alxuraan du hadis, ak jooyoo mën naa am ci nettali ba. Hadis da ngay dégg sax léeg-léeg kii ne hadis bi nii laa ko déggee, kenn hadis bi ne laa ko déggee, kii ne hadis bi kii moo ko solo, kenn hadis bi kee moo ko solo. Kon jooyoo daal nay am. Waaye alxuraan rek mooy li wér céng loo xam ne kee moo ko solo ak kee moo ko solo amu ci, nii laa ko déggee ak naa laa ko déggee amu ci. Làkkum làkkum la, laxoo laxoo la, inni inni la, rabbun rabbun la. Kon foofu maam Thierno, kon alxuraan rek mooy dëgg. Kon lii ñuy nettali yi nga xam ne baati wolof di ay léebu yu ñu fi fekkoon, te it incha Allah dañuy dem bàyyi ko fi. Kon sañ nañoo wax ne li nu ci xam moo di lii. Baat boobu nga xam ne nag moom la mbokk mi laaj sëriñ Basiru, te moo di ku la mag ëppale sagar. Liñ ci jublu rek mooy dañuy bëgg ndaw ñi wekk mag ñi, jox leen cër. Wax bi dëgg-dëgg mbuut mi moo di na ndaw ñi jox cër mag ñi, ndax kat ndaw ak cër yu mën a am, mbubb yu mën a am, sagar yu mën a am, lu mu bari bari bari, bu mu ko naw ci kanam mag, na xam ne mag am na sagar yu ëpp yooya. Bu mu ko teg nag ay sagari mbubb, nga xam ne ndaw yoo xam ne Yàlla baaxee na leen ba mën nañoo xëy xottendoo 10 mbubb. Am mag ñoo xam ne mbubb ma yoroon daaw jéeg moom la ñu yor daaw, ren ji moom la ñuy yor. Waaye nag mbubb moomu ay sagaram mu ëpp fuuf mbubbam gone gii di def bët bu set mu xotti 10 mbubb. Kon yëfi nekkul ci ay sagar. Gis nga maam Thierno, bu wolof waxee ne ku la mag ëpp lay sagar, moo di ku la mag ëpp lay pexe. Allah kulli alin, ndax ndaw mënut a mus lu ëppi atam. Maam Thierno, ndaw mënut a mus lu ëppi atam, ndax fi mu nekk loo yeewu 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 ak loo muus muus muus, Sag muuste ak sag yeewuti ak say at ñooy tolloo, waaye lu jiitu say at mënoo koo yeewu, mënoo koo muus. Kon foofu rek doy na ci nga xam ne kon mag mi, gannaaw loo muus muus, yow ndaw li mënoo muus lu ëpp say at. Kon ki la mag, xam nga ne kon ak muuste moom mag sag mag du dëgg. Ñu ne kon ku la mag ëpp la ay xalaat, ëpp la ay pexe, gën laa xam jamono. Soo nekkee ci néegub sëy, yow ndaw di soog a dugg ci néegub sëy, del faral di diisoo ak mag moo xam ne dafa dugg ci néegub sëy ba cay waaj a génn. Ndax buy dugg ciw xur, gis kuy génn ciw xur, na nga waxtaan ak moom, laaj ko lu nekk ci xur wa, mu wax la ko, ndax moom xam na ko, ndax yàgg na fa ba ma ngay génn. Te loolu mooy ndaw luy dugg ak mag muy génn. Su ndaw li dee waxtaan ak mag mi génn, amaana lee bu duggee fa mu jëm te fa mag ma jóge fa, dana fa mën a nekk nekkin wu rafet, dana xam nu mu fay mucce. Gis nga, dañuy wax ne naaru gànnaar soo demee ba dajeeg moroom naaram ci diggu yoon, ci mbedd, ci àll bi, dafay taxaw nuyoog moom ne ko: "Wax ma fi nga jóge lu fi xew, ma wax la fi ma jóge lu fi xew." Dégg nga wax bi? Waaw, daf ko naan: "Wax ma fi nga jóge lu fa xew, ma wax la fi ma jóge lu fa xew. Nga xam fi ma jóge la fa xew, ma xam fi nga jóge lu fa xew. Kenn ku ne bu demee mën a xam fu muy jaar." Loolu nag mën nga koo déggee kon ci ne ku la mag ëppale sagar, ki la jiitu ci àdduna lu yàgg nga soog a ñëw, yow mii soog a ñëw, waxtaan ak moom ndax mu wax la àdduna nu mu tëradee. Nga déggal wolof di ko wax naan ku la jiitu ci néegub guddi moo la naan toogal nii, ndax moo xam ne fa lal ba toll woon ci bëccëg ga, fa lal ba toll woon ci bëccëg ga, moom moo ko xam. Yow guddi nga ñëw, xamoo ko fu néeg bi ab lalam fu mu féete, xamoo ko lal bi lal lan la, xamoo ngatan la, xamoo tagar la, xamoo la jaajëfe caam la, xamoo diimaal, xamoo nu mu demee. Kon waxtaanal ak moom mu wax la lal bi lal lan la, nga xam noo cay tooge. Nga dellu gisaat nag ne ñu bëgg suñu mag ñi dañoo amoon xel, fa tabarakallahu. Fi mu ne dañoo defe ne jamono ji da ngay dégg naan yu xale léegi seen xel yi, déedéet, bokkul, dañoo bokkuti xel. Ñoom dañoo amoon xel yoo xam ne xel yu dëggu la, yu pësteefu, yu wér, yu wóor, ay tappale amatuñ ci ñoom. Classe maam Thierno gi nag seeni xel dañ cey boole ay tappale. Ah, waaw, mu ngoog, waaw, bu ngoog ci xel, walla mu ngoog. Waaw, nga gis ne su fekkee ne takk laal ciy jox, xoolal góor gi nga xam ne amoon ak njabootam, Yàlla baax ko njaboot góor ak gu jigéen. Njaboot gi bañ demee ba toll ci war a mën a tekki, njaboot gu góor gi, taaw bi am na ay millions, ki ci topp am na ay millions, ki ci toppat am na ay millions. Jigéen ñi, ka ca taaw, ka nekk taaw ci jigéen ñi, tubaarkàlla, mboolem ay moromam mën na leen a sédd ci alalam, bari la lool. Te ñoom ñëpp góor gi moo leen jur, yar leen, toppatoo leen, dundal leen bañ toll foofu. Góor gi tawat dab ko, mu feebar. Dëkk bi yëpp di ko seet si, waaye dëkk bi yëpp nag di jëw njaboot gi, ñu naan: "Xool leen góor gi ak njaboot gi mu am ak ni doom yi amee, ñu koy seetaan, mënuñu koo faj, mënuñu jënd ordonnance, mënuñu ko yóbbu hôpital. Ku xëy rek dàq nga dërëm bi." Góor gi dafay àgg ci bëgg a yónnee sax du am kum yónnee, ñëpp xëy dem. Mu toog ba yàgg nag, maam Thierno, góor gi jëfandikoo nekk ku la mag ëppale sagar, daal di xam ne njabootam gi alal moo leen gënal seen baay, te xam na ne mënatu leen a yedd ndax amatul kàttan, te xel rek li mën a jàllale fi mu ne. Mu toog ba xaaju guddi, mu daal di jël ak gaalam, génn yére yi ci nekkoon. Xam nga bu jëkkoon gaal, gaal gu dénk lay doon, am xomb. Mu génn yére ya ba mu set, mu daal di wut nag ay xeer ak ay xotti biteel ak ay sagari saako, def ci gaal gi ba mu fees. Mu jël xomb la tëj ko, jël caabi ji denc, daal di bàyyee ba nga xam ne dégg na taaw bi yëngu ca kër ga, wàcc na. Mu woolu ko, mu dikk. Mu ne ko: "Dama bëggoon bu timisee nga gunge ma barab." Mu ne ko: "Bàyyi, du ma fi nekk di gasi reen, waxuma la reeni guddi." Mu ne ko: "Doom, gas loo ma la ay reen, gunge ma rek." Mu ne ko: "Bisimilaay." Guddi jot, góor gi daal di ànd ak doom ji, na ko: "Watal ma gaal gi." Mu ne ko: "Gaal la?" Mu ne ko: "Watal ma gaal gi." Mu wat gaal gi, ñu ànd, moo góor gi dox ci àll bi, dox ci àll bi. Lee doom ji taxaw ne ko: "Bàyyi, wax ma fi nga jëm, man doo dof dofaale ma."
Doo dee nar maa yóbbaale. Wax ma fi nga jëm, man awma sa temps de. Mu ne ko doom, leenu àgg fi ñu jëm. Mook doom ba ca àll ba, mu ne ko gasal. Mu ne ko li laa doon wax, ay reen rek nga may gasloo. Mu ne ko duy reen, gasal. Mu gas a gas a gas a gas a gas ba ne ko doy na. Mu ne ko doyut, gasaatal. Mu gas a gas ba nga xam ne gaal ga xaj na ca. Mu ne ko jëlal gaal gi def ci biir. Moot gaal gi def ci biir. Mu ne ko suulal, mu suul. Mu ne ko maasal, mu maasal. Mu ne ko def ci xamtu. Mu ne ko la xamtu la. Mu ne ko xàmmikaay ba bu ëllëgee. Mu daal di wut benn bant samp ko ci, xàmme ko. Mu ne ko nan dem. Ñu dem ñëw ci kër gi, góor gi ne ko toogal ma wax ak yow bala ngaa génn. Mu toog, mu ne ko gaal googi ma doon yóbbu ci àll ba, tawat dafay yoonu dee, te wopp naa te mag laa, xaw ma dinaa jóg, xaw ma du ma jóg, Yàlla rek a xam. Gaal googee nag sama ndaw la tàmbalee sama 15 at ba nii ma amee 84 at, lu ma mësaa liggéey ma ngi ca gaal ga. Or ak xaalis ak jamaa rek laa ko duy ba mu fees. La ci nekk ci alal, yéen ñëpp mën ngeen cee tedd ba xëy faatu te du ngeen liggéey. Waaye bëggoon na ngeen sonn ni ma doon sonne, moo tax nangu ma leen ko woon a wax. Ma bëgg nag waxtu woo xamee sa borom dogal nañ akub dogalam ma faatu, nga ànd ak say doom yi baay nga ñëw jël gaal gi séddoo alal ji. Taa bi daal di jooy jooy njistal, dal na ko baay jërëjëf, Yàlla na Yàlla yëkkati, Yàlla na nga wér ak jàmm. Daal di génn woo doomi baay yu góor yi ay jigéen yëpp na leen ñun kat def nañ lu ñu xamut, noo ngi sàggane sunu baay, ndekk sunu baay li mu dencal su ëllëgee ak si biir nanu wóor mën nañ cee tedd ba xëy faatu te duñ liggéey. Ñu ne ah, mu ne man mii kay maa ànd ak moom ba ca gaal ga. Ñu ne ah, mu ne maa ko gis, or ak xaalis ak jamaa rek la feese. Ñu ne ay waay ndeysaan, ba kon kay bàyyi ndekete moom suñu addunaam yëpp noo taxoon muy liggéey. Mu ne leen kër kër ji yëpp bàyyi doon kër kër yi ñun ñëpp ñoo taxoon. Léegi nag bis ndekete dañoo bëgg li tàmbalee ci ki nañ koy léegi nañ koy toppatoo, nañ fay toog ca moom di waxtaan ak moom, lu mu bëgg nañ koy defal, nay lekk, ordonnance bu ñu amat nañ ko jënd ba Yàlla def li gën. Ñu daal def noona, toppatoo góor gi tubaarkàlla, ba nga góor gi ba muy dem ba muy dee tubaarkàlla ku am yaram la. Waaw, gannaaw bi defaat na fa man 4 at ci koo xam ne ki foogoon nañ ne du fa keroog du fanaan. Ba Yàlla dogalee nag mu faatu, maam Thierno, ñu ne nag léegi nu ñuy def mooy bala ñuy dem ñun doomi baay yëpp nañu dajale waa dëkk bi yëpp def sarax bi, saraxal ko tubaarkàlla, buñ noppee fayal ko bor yi, ku bàyyi amel bor ñu fayal ko ko. Ñu def yooyu yëpp ne bu ñu jëlee gaal gi def ko ci kenn ko loo defoon ci àll ñu bind ko. Ñu noppee def loolu lépp, daal tànn nag ci seen biir ñeent ñu war dem jëli gaal ga, ñeneen ñi toog ca kër ga ca néeg ba, ñu tëj buntu kër bi ne bu kenn dugg, bu genn gan dugg te ci kër gi, nga dañuy jëli gaal gi séddoo xaalis bi. Ñu daal di ànd, ñeenti doom yi ànd, ñaari doom yu jigéen, ñaari doom yu góor, ña nga dem jëli gaal ga. Ba ñu demee nag sulli gaal gi di ko ñoddi di génn ba gis gaal gi, ñu ngi kontaan bég di waxtaan di ñaanal seen baay nag fa mu jëm Yàlla na fa Yàlla yërëm. Bi ñëwee ba ci kër gi ne ba ci ëtt bi, delloo buntu kër bi, mu daal ne leen xaar leen, baay wax na fu caabi ji nekk, dem jëli caabi ji dikk. Ba ñu dikkee ñu ne kenn ko na génn kayit bi nga xam ne moom la fere woon ci bi baay feebaree ak baay gaañoo ak li mu fayoon ci miraas mi. Kenn ku ne ñu génne, kenn ku ne génn soo koy ne man lii laa fayoon, man 20,004, ki ne man na 62,002, ki ne man 20,000, yëpp kayit yëpp génn. Ñu jox kenn muy calculer. Ñu nekkaat ci gaal gi gis ay sagar ak saako ak ay xotti biteel. Gis nga maam Thierno, ku la ma ëppalee sagar. Doom yi lañ defoon seen baay di ñaaw téef, baay bi jur la ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, pattalu la, làggalu la, yor la ba nga man dara, la nga mën nga iñaane ko sa baay. Sa baay dem na ba nga xam ne gannaaw Yàlla bu faatu woon ci tumuranke lay faatoo, mu jëfandikoo am xelam, ndax doom lu mu mën a mel ci kër àdduna rek baay bëpp koy pexe, te ku la magati ëppale sagar. Gis nga maam Thierno, baat bi Olof Njaay di wax a ngi noonu. Pexe yooyu nag ak yeneen i pexe yu mag am te gone mënu koo am. Kon gone yi nañuy war mal mag ñi. Ma dem reçu nag dellu si waat ànd ak sëñ Bassirou Seck.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex.
Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Pôle Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Pôle Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Pôle Touba mu amul morom.
Pôle Touba kay xéewal.
Ah, Pôle Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog, kon gis nga, defe naa ne ku la ëppale sagar, sëñ Bassirou, baat a ngi noonu boo xam ne baat bu am solo la.
Ah, jërëjëf sëñ Ibrahima. Yaakaar naa ne day bataaxel bi moom it su ko borom déggee, ah, xolam dee sedd guyu. Yaakaar naa ne lu mu ci bëggoon a xam rek, yaakaar naa xam na ko ci. Kon ndekete yoo ku la mag ëppalee sagar foofu la jëm. Xam naa ne gone yi nag moom ñu ci bari jàpp nañu ku la mag ëppalee sagar mooy de jàpp nañu ku la mag moo la ëpp lu mu xar rek, yaakaar moo la gën a bari sagar rek, ndekk du foofa. Ndekk mooy ku la mag ëpp lam xel, ku la mag ëpp la xam-xam, ku la mag ëpp la am-am, ku la mag ëpp lay pexe. Góor gi de kon ay sagar la jëfandikoo foofu. Sagar yi mu ëppalee doomam bi, wan na leen ko foofu bu wér. Pexe yu mat sëkk la def ba jàll. Mu mel ni kon ndaw lu ci amug yeewute te bëgg a dem, mag mu dend ak yow, sooy boo nga jox ko cër te fexe nu mu la jàppalee, nu mu la dolleem xel. Yaakaar naa ne ndaw lu ci diisoo ak mag ñi daal, ci la saw demin di gën a rafet. Ah, ci jàpp ne sa xelum bopp war na laa doy. Ndax sëriñ Ibrahima, ndaw ñi jamono léegi ji boo ko dee seet, liñ defe ne moo dim xel dum xel, liñ defe ne moo dim xel dum xel. Te ni nga waxee léegi ni mag ña da ca am ñu rafetoon xel kaar, doonoon boroomi xalaat, dafa feeñ bu wér ci baat bi rek. Da ngay seet ne fu nu toll ñu ngi jëfandikoo benn baatub olof boo xam ne baatub léebu la woon, boo xam ne mag ñi lu rëy lañ ca lëm denc ko fa. Kon baat boobee nga xam ne dañ koy lëm denc ca lu bari, ñu jot ko di ko jariñoo, mën caa jëfandikoo yu am solo. Boo ko dee seet da nga xam ne ñett amoon xalaat bu toll noonu ba lu leen të wax ñu daal di koy lépp ci baat bu gàtt. Dëgg la, boo déggee ñu naan lu leen të wax, ndax li leen të wax sax doo ko mën a léebu. Waaye da ngay gis ne lii boo ko toogoon di ko wax, mën nga cee wax suba ba ngoon te baat bi du jeex, li nga bëgg a wax du jeex. Nga fob ko rek laxas ko ci benn baat rek tënk ko fa mu jeex tàkk. Loolu boroom xelam ko, boroom xel a koy def. Li nga wax ne it olof dafa riis, muy lu am solo. Baatub olof lu riis la, waaye boo ko dee seet ci suñu jamono tey ji, gone yi léegi ay olof moom lañ amalatul solo. Lu demee ni jéem a xam léebu yi, jéem a xam ni mag ñi daan waxee, jéem a xam ni mag ñi daan doxee, loolu lañ jëfatut. Li ñu jàpp li gën a nekk xel mu gàtt mooy bàyyi fi sa yëfi bopp, nekk ci yëfi jàmbur di kurkuri. Amul solo, amul njariñ. Kon suñ bëggee jariñoo sunu bopp, jariñoo li fi mag ñi bàyyi woon, nañ delloosiwaat xel ma mag ñi doon doxee ak baat yéen ñu bàyyee woon, muy njariñ yu bari yoo xam ne yu ñu war a mën a jariñoo la, ñu yóotu ko di sa jariñu te bañ a fab sunu xel def ko ci fii nga xam ne fi la ñu toll tey. Ni nga ko waxee léegi, boo wax ba ne ñaari naar bu nu dajee ci kaw yoon la ñuy nuyoo, kenn ku nekk laaj sa moroom fa nga jóge ak la fa xew. Bu ko defee nga xam na mu fay dugge. Sëriñ Ibrahima, boo ko dee seet ci ñaari naar yooyu ni nga ko waxee, kenn ku ci nekk fa nga génne fa la sa moroom jëm di fa duggi. Kon war naa xam la fa ne.
Boo ko dee seet, ndaw li gane si jamono, ku ñëw la dugg si tasanteeg ku gane woon jamono bay dellu, muy mag mi. Kon ndaw li bu bëggee am nekkinam pii du ci tënku, nekkinam yaatu, nekkinam seet li fi nekk man ko jariñoo, na fexe ba waxtaan ak mag ñi nga xam ne moom dafay nekkoon bay waaj a dellu. Mooy li ñuy wax toujours naan ndaw gan nga, yaa ngi gane gan te fekk nga gan gi muy gunge gan. Kon dëkk amu fi ñëpp a di gan te ñibbi ñeel na kuy gane. Kon yow mi ñëw di gane si fi ngay gane si te fekk nga fi ku gane bay ñibbi, soo bëggee sa nga neex, laaj ko mu wax la li dëkk bi bëgg ak li fi am ak li fi xew. Bu loo ko xamalee nga doog a toog, boo toogee ci dëkk bi yow sa ngan mën naa neex. Sëñ Ibrahima, nit ki mën naa dugg ci dëkk ba génn ak nekkam fi du neex, ndax fekk daa xamutoon li fi ne, te ba mu fi dugg gisul ko ko wax. Kon yow mi am chance bu toll ni di dugg si tase ku xam li fi ne, laaj ko ko mu wax la li fi ne, boo duggee sax nekkee mën a neex. Kon sëriñ Ibrahima, ni ñuy def mooy yaakaar naa ne waxtu bi fi ne li ci des amatul solo. Kon dañuy jéem a tàggatoo rek ak nit ñu tedd ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun di ñu bàyyi xel toujours ci site bii di Al Azhar Touba point alazhartouba.com. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën toll, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wax fër la naa waxafi naa bi xafiya takkoonu fii daale ni xëy la xafiya. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëfati sëriñ Basiru Seck, ndongal Daaru Minam. Delluwaat di santit borom bataaxel bi nga xam ne moo nu yónnee woon tey baatu wolof bii tey ñuy wax ku la mag ëppalee sagar. Muy laaj boo xam ne ñim ko àndal ñëpp di ko laaj. Defe naa ne tontu leen ci xam sunu kemtulaay kàttan tontu nañ ko ci. Waaye nag ñu sant ko bu baax moom ñi mu bokkal bataaxel bi, ndax damay faral di wax ne amaana waaye ngi laaj ngir bëgg a xam, waaye mu laaj far am ñu xam. Kon laaj bi am na solo lool. Yàlla na Yàlla def nag tontu leen ko tontu mu dëppoo ak lim doon laaj. Su ko defee nag sëñ Basiru, ni nga xam ne ni la ñu ko waxee noonu noonu rek la. La ca jiitu daal mooy dañuy bëgg ndaw ñi jox cër mag ñi. Li sëriñ Tuubaa di wax na waccal saqir naa yu waqirul kabir, soo ko wax nag waccal kabir naa yu xinilu saqir. Gis nga, da ngay jëkk a wax ak ndaw ñi ba ñu jox cër mag ñi. Bu ñu joxee cër mag ñi rek, allah kulli halin mag ñi yërëm ndaw ñi, ndax koo teral yaa ko moom, koo jox cër mu cëdd la. Li ci ëpp nag jamono bi maam Thierno dañuy xaw a bëgg loo xam dañ koy juutal, te Sëriñ Tuubaa du juum, Yàlla du juum. Bëgg a wax mag ñi ne leen yërëm leen ndaw ñi, soog a wax ndaw ñi ngeen jox cër mag ñi. Wala mënta nekk, wala mënta nekk. Ñaar sax bu ñu jotee ko mag ak ko ndaw, sooy jubale la ca gën nga ne ndaw li joxal loxo mag mi na ko baal ma xàq. Waaye soo nee mag mi joxal loxo ndaw li, jubale ga yàqu na. Mag ma gis boppam mën naa bañ, te su bañee yow ma ko digle yow la ñuy sikk. Mu mel ni góor ak jigéen ba ci nit ak soxnaam bu ñu jotee ba jégglu war caa am, ndaw si ngay wax ne ko jéggalul sa borom kër, waaye doone borom kër bi jógal nga jéggalu sa soxna. Ndax lu tax mooy borom kër bi mooy mag ma su boobaa, ndaw si mooy xale bi su boobaa. Kilifa ak njaboot tamit kasaalika, bu ca ab jote amee dangay wax njaboot gi ñu jéggalu kilifa gi, ndax loolu Yàlla santaane. Kilifa yu tedd yi loolu lañ bëgg, nu lañ daan doxale démb ak barki démb. Dangay wax ne njaboot gi jéggalu leen seen kilifa, moo xam muy seen baay, nga ne ko jéggalu leen seen baay, moo xam muy seen nijaay, moo xam muy seen mag, moo xam muy ku ñu bokkal ab service dafa liggéey, kum ci mën a doon kilifaam la, Njaboot ga ak njabootam la. Bu jotee amee nga defaree ba noppi neel njaboot gi jéggalu leen seen kilifa. Loolu mooy yoon wi. Kon loolu itam mooy tax ñuy wax ne nit ki ak allah kulli lu mën a doon, dañu koy bàyyi xel ci xam ne kilifa kilifa la, mag mag la. Maga ngaa kom xelam, dañ ne mag du Yàlla. Ñu ne tekk bëgg a dem, mu ne kaay leen. Du yàgg du Yàlla de, waaye dafa yàgg Yàlla nag. Xam nga yàgg Yàlla ga mooy lan? Gannaaw moo la mag, ba mu dikkee Yàlla la àndal. Yow ngay soog a ñëw, yaa ngi soog a ànd ak Yàlla. Kon ki nga ñëw fekk mu ànd ak nit lu yàgg, yow ngay soog a ñëw, kon moo la gën a yàgg ak moom, moo la gën a xam ay dogalam. Gis nga di wax ak mag muy wax ak gone, gone gone wala naan ko Yàlla, tëb rek dal ci Yàlla. Xanaa xamoo ñàkkub yar maam Thierno weesul foofu. Gone guy wax ak mag, tëb rek daal di koy jiitu fa Yàlla, kooku dub yar, duy teggi, ndax mag moo yàgg ak Yàlla, gën koo yàgg ak Yàlla. Su ko gën ta xam Yàlla it, gën koo yàgg ak Yàlla, ndax xëy na am na mag ñu jàngul ak ndaw ñu jàng. Waaye nag loo jàng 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 jàng, ndax da ngay dégg ñu ne al adabu afdalu min kulli shay'in, ay teggin moo gën 17 yoon xam-xam. Xam-xam ay teggin a ko gën, ndax soo amee xam-xam te amoo ay teggin, ci loru ak loraate ngay dëkk. Te loolu mooy gone goo xam ne booy wax ak buy wax ak mag jiitu ko ca Yàlla. Loolu maam Thierno bokkut ci yar. Gis nga daal ci gàttal, borom bataaxel bi li mu bëgg a xamle mooy dafa bëgg ndaw ñi jox cër mag ñi. Buñ joxee cër mag ñi, allah kulli xaalin mag ñi daañu yërëm gone yi. Suñ leen yërëmee daañu leen digal, bu ñu leen digalee buñ ko déggee te defee ko daañu jëriñu. Ndax kat dégg nga ba tàyyi ñu ne nelawee borom xam-xam moo gën jaamu Yàlla ak jaahil. Ndax dégg nga wax bi, jaamu Yàlla ak jaahil, nelawee borom xam-xam moo ko gën. Ndax kii jaamu Yàlla gannaaw moom jaahil la, xamul dara. Ah, kon borom xam-xam bi nelaw te nelaw bu ne yeewoo ko ca topp, kon moo gën 100 000 yoon. Kon ndaw ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te xam ne ku la magati ëpp lay sagar. Mag boo dendee ak moom da nga koy laaj, di ko jox cëram, di ko wekk, te itam lépp loo man ci dagg ko ci xam-xam ba nekk ca moom, mu la koy leer la, muy xam-xamu àdduna, muy xam-xamu ëllëg. Xam-xamu àdduna bokk na ci mag naan la boo xëyee, boo yeewoo defal nii, booy tukki defal nii, boo duggee ci oto waxal lii, boo toogee ci mbooloo waxal nii, boo jubee dëkk boo musul dem defeel nii. Loolu yëpp mag a koy xam, te bari na ci yoo xam ne nekkul ci téere yi. Sunu mag ñee ko fi bàyyi woon démb ak barki démb. Te aada ak biddaa bokkul. Am na loo xam ne du biddaa, aada la. Am na loo xam ne du aada, biddaa la. Biddaa moo mat a moytu, waaye aada mat naa def, ndax dëkk bu ne am na aadaam, réew mu ne am na aadaam, xeet wu ne am na aadaam, nit ku ne am na seen aaday bopp. Kon aada mat naa bàyyi xel. Biddaa la lislaam dàq, waaye dàqul aada. Kon yaakaar naa maam Thierno, gannaaw waxtu wi jot na, du nu mën lu mooy sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo loon, di leen ñaanal ñu dellusiwaat ak jàmm ak ñoom, di xamal rek mbokk yi nga xam ne ñoo doon seetaan, lii moo nekkoon seen émission bi ñu doon def, jataayu Mukallaf. Tey itam ñu doon faram-fàcce tey ku la mag ëpp lay sagar. Équipe bi ma àndal nag mooy bi ma baaxoo àndal ci émission bi: maam Thierno Faye ci caméra, Serigne Souhaïbou Mbacké mar réalisation, ak Serigne Lamine Touré nekk reçu ci waxtaanu ak faram-fàcce bataaxel bi. Tey ki ñu ko doon jottali mooy Serigne Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di leen wax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.